Asalaamaaleykum mbokk yi, amaan nañu mbégte lool dikkaate leen ci xibaar météo yi. Fi ñuy tàmbalee nag, yi gën a fës ci xibaar météo yi mooy asamaan si dina lëndëm lool, am ay niir yu bëri, surtout ci côté Saloum bi jëm Casamance, parce que am na seddaay boo xam mi ngi jóge Europe wàcc tuuti, daje fekk tàngaay bi ci des. Par yenn saa mën na ay am ay taw, taw yu xaw a yem yoo xam mën nañ ko am ci Casamance bi ak côté ci Saloum bi tuuti. Taw yi naam du bëri, mais ñu ngi koy séntu parce que loolu jotewul dara ak nawet bi, mais seddaay la boo xam mi ngi jóge ci Europe, mën a dugg, daje fekk ngelaw loo xam mi ngi tàngoon desandi fi ba tey ëllëg ci guddi jëm ci ngoon. Loolu ñu ngi koy xaar. Bi ci des nag mooy lay bi mi ngi lay bu baax, surtout ci côté bët Saalum réew mi. Démb ci côté sow bi la, mais bët Saalum bi lay bi mi ngi koy présenté bu baax a baax. Loolu di mandarga ak njeextalu nawet tamit. Li gën a fës nag, ñu xool nataalu niir ci Afrique sowu jant, daanaka asamaan si bëriwul ay niir, niir yi bëriwuñ noonu. Niir yi ñu gën a am mooy côté Maroc bi ak côté Sahara occidental, niir yoo xam ne nañ défilé tuuti di dem. Li ci des lépp nag asamaan su leer la ñu am ak jant boo xam dina fenk bu baax. Ba tax na tey ji li ñuy saytu tey ji ci guddi jëm ci ëllëg, côté tàngaayu guddi bi, tàngaayu guddi dina wàññeeku lool ci côté Mbour, ndax 10 degré 8 léegi lay am, 20 degré 1 mu am ko Ndakaaru, 20 degré fële ca Thiès. Bu ñu demee ba ci gët bët Saalum réew mi, 20 degré 5 Ziguinchor, 20 degré 4 ñu am ko Sédhiou ak Kolda. Bu ñu demee ba ca kaw nag, foofu na xaw a tàng tuuti, ndax na am 20 degré 5 fële ca Louga, 20 degré 2 fële ca Ndar, 20 degré 4 Podor. Bu ñu demee ba ci côté Bakel Matam, 20 degré 3 Matam, 20 degré 2 fële ca ñaari Bakel, taka noonu Tambacounda, 20 degré 2 fële ca Kédougou. Ñu xool nag bésu alxames bi nan lay tëddee. Tàngaay bi mi ngi fi ba tey, parce que boo xoolee Ndakaaru mooy gën a am tàngaay bi gën a yem, mu am 30 degré ak 1. Li ci des yëpp 30 degré 5 ñu am ko Mbour, 30 degré 6 ñu am ko Ziguinchor. Ñu demee ba ci kaw 40 degré ñu am ko fële ca Louga, ak ta asamaan soo xam dina fenk, asamaan jant bu fenk bu baax a baax. Tàngaay bi tam nañ ko am ci Linguère mu ak 40 degré, 30 degré 8 ñu am ko Bakel ak asamaan su jant bu fenk bu baax, 30 degré 3 7 ñu am ko fee, 30 degré 6. Mais comme ni ma la ko waxee, am na seddaay boo xam mi ngi jóge woon Europe, tase fekk tàngoor boo xam desoon na fi, mu mën a joxe ay taw, taw yu xaw a yem côté Casamance bi ëllëg ci ngoon jëm ca guddi ga. Mën naa dem ba ci côté Saloum bi tuuti, côté Nioro, Kaolack, ay taw yu xaw a yem la, nu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Côté Tambacounda, Kédougou tamit asamaan si na lëndëm, danañu am ay taw yu xaw a yem amay taw yooyu jotewul dara ak nawet, mais seddaay la boo xam moo wàcc fan yi ci Europe, daal fi dajeek tàngaay boo xam desoon na fi, mën a joxe ay taw par gox-goxaan yoo xam du maase bu baax a baax a baax. Donc loolu la ñu amoon di leen ko jox, ñu tax ab taxaw seetlu tuuti kon ci nawet bi, parce que fan yi yëpp ñu ngi dugg gox par gox di leen jox nawet bi nu mu tëddee. Tey ji nag ñu ngi dem ci digg réew mi, côté Saalum bi ak Bawol bi, nawet bi na mu fa tëddee. Ñu commencé ci Diourbel, comme ni ma la ko waxee, courbe bu bleu bi mooy nawetu ren bi 2020, courbe bu rose bi mooy am nawetu bu diggu doom diggante 1981 2010, nawet bu diggu doomu muy mel, ak courbe bu gris bi mooy nawetu daaw bi noonu la mel. Bu ñu demee ci Diourbel ren ji am nañu 781, 700 millimètres ak 80 ak lu tegal, mu raw bu baax nawetu diggu doomu fële ci Diourbel, raw bu baax tamit nawetu daaw bi. Bala nga xoolee Diourbel, depuis 1969 la amoon 800 millimètres ak 70 ak lu tegal. Boobu ba tey Diourbel amul nawet bu day nii. Donc nawet bi ren bi record la, parce que 1969 am nawet bu day noonu. Bu ñu demee ci Fatick tamit, Fatick amoon na ren presque 900 millimètres ak lu tegal, daanaka 1000 millimètres. Raw na bu baax nawet bu diggu doomu, raw na bu baax nawetu daaw bi tam, parce que daaw 600 millimètres ak lu tegal la. Fatick raw na ko bu baax, parce que loolu rare la ci Fatick, parce que Fatick li muy dépassé 900 millimètres bëriwul. Bi nga ko dépassé, ñaari yoon la ko dépassé depuis 1960. Fatick amoon na en 2012 900 millimètres ak 13. En 1969 amoon na 900 millimètres ak 50. Donc rarement lay dépassé. Depuis 1960, 2012 ak 1969 rek la am 900 millimètres ak lu tegal. Donc ren am na rare ñu am ko Fatick, mu nekk taw bu bëree bëri bu takkul. Bu ñu demee ba ci Nioro, Nioro tamit am na 900 millimètres ak lu tegal, raw na nawet bu diggu doom mu nekk 700 millimètres ak lu tegal, raw na nawet bu daaw bi tam mu nekk 700 millimètres ak 11. Donc ren Nioro tamit taw na bu baax a baax a baax, parce que Nioro sax ñu def fa taxaw seetlu, parce que depuis 1960 Nioro amul maanaam taw bu ëpp 900 millimètres depuis 1960. Le cumul, maanaam li gën a ëpp ci Nioro, en 2002, 2009 la amoon, mu am 800 millimètres ak 89. Donc Nioro li mu am lii bëriwul, gulet la ren ji, parce que avant indépendance dañ ko doon am, mais depuis 1960 am ñu plus de 900 millimètres ak lu tegal. Koungheul tamit naka noonu am na taw bu baax, 900 millimètres ak 23 la am, mu raw bu baax nawet bu diggu doomu. Naw taw tamit nawet bi nga xamoon amoon daaw mu nekk 500 millimètres ak lu tegal. Donc Koungheul tamit taw na bu baax. Donc bu ñu ko tënkee muy Diourbel, Fatick, Nioro, Koungheul, Foofu yëpp seen nawet moo raw nawet yi daaw bi, moo raw tamit moyenne bi nga xam ne dañ ko am suñu nattukaay, muy moyenne 1981 2010. Donc loolu muy dëggal bu baax prévision yi nga xam ne dañ ko doon joxe, li daan wax nawet bi dina bëri ndox. Donc nawet bi dëggal na ko bu baax a baax a baax. Li ci des kay, ñu ñaan mu nekk nawet boo xam nawet bu barke la.